Sheytaani rajim.
مغنى ومغنى
Bismillahi arrahmani irrahim.
وموتك لو أدى
La xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim.
وموتك لو أدى
Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala
من الندى
mu boole ñu baal.
وأنت لما في
Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla.
زلنا بما في الصدر
Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla,
وأنت لما في الصالح
xam ne jaam bi Yàlla wàccewu ko ci kaw suuf lu dul na ko jaamu. Kon leneen lu mu fi am rek bénéfice la.
في الأخبار
Wante nag
يطول
dañuy dellusiwaat rek ci
يطول
li ñuy tuddee
ويعظم
as-sadaqa, te moo di saraxe.
يطول يطول
Saraxe nag
يطول يطول
dafa
لحمل
yaatu yaatu ci yéene bi doomu aadama bi di yéene ca la muy joxe, ca la muy dimbalee ak ca la muy génne yi.
سياسة
Yooyu yépp dafay delluwaat rek ci wàllu saraxe,
وهم
ba ca dooyaag yépp
في ذاك
fa lay dellu.
واجب وإشارة
Saraxe nag suñu boroom tabaraka wa taala
أن أهل الخير
moo ko
أهل الخير
santaane.
بالخير بالخير
Waaw, wa amma saa'ila fala tanhar.
علماء
Waaw, amma al yatiima fala taqhar, waaye wa amma saa'ila fala tanhar.
وأنت على كل الرجال قدير.
Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala
أنا أستغفر لهم عند ربي إنك أعلم، إنك أعلم،
di wax ne jirim bul ko di gëdd. Waaw, jirim bul ko di gëdd,
إنك أعلم
dee ko
أن تضر
gindi, dee ko gindi, teg ko ci yoon. Waaw, waaye kiy laaj kiy laajte tamit bu ñëwee ci yow na nga yaatal sa kanam. Waaw, moom mi la woon kanamu laaj kuy laaj, yow it nanga ko won kanamu kuy joxe. Waaw, ndax suñu borom tabaraka wa taala saa su nekk nga laaj ko, wante saa su nekk mu jox la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne as-sadaqatu tamna'u maytata suu. Saraxe dafay tere, day tax boo dee faatu doo faatu faatu gu ñaaw. Waaw, doo dee dee gu ñaaw. Waaw, dee gu ñaaw nag bokk na ci ngay dee say mbokk tiimuñu la, Nga war a wax waxoo ko, la nga war a dénkaane dénkaane woo ko. Saraxe nag day tax maanaa dalay fegal deegu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci saraxe, mu ne saraxe asadaqatu sirr tutfi'u ghadaba rabbi. Waaw, saraxe ci boo dee saraxe nga nëbb ko ba sa càmmooñ bi du xam sa ndeyjoor bi la muy joxe. Kooku nag waxin la, kooku dafay fay merom suñu boroom, maanaam sànjuk suñu boroom. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wa sadaqatul alaniyati junnatun minan naar. Waaw, saraxe ci lu feeñ kooku defaas la ci safara. Waaw, loolu pakk la boo xamante ne maanaam defaas la boo xamante ne si day tax doo dugg safara. Waaw, kon nag nit ki rawatina jullit bi saa su nekk rek war na di saraxe. Waaw, war na di saraxe. Comme loolu lépp saraxe da koy fanqal jullit bi, jullit bi war na di ci taxaw saa su nekk. Waaw, li ci gën nag bokk na ci boo koy def nga def ko ci lu nëbbu. Waaw, def ko ci lu nëbbu. Waaw, moo tax xeetu baax baax yooyu maanaa suñu borom tabaraka wa taala yooyu yu ko saf la, maanaa da koo saf moom suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, wax wax ju rafet, wax juy defar, wax juy gindi, yooyu yépp dafa lay delloo ci xeetu ku saraxe, xeetu kuy saraxe fa lay delluwaat. Waaw, moo tax léeg-léeg sa daraja sax nga saraxe ci dafa am solo. Waaw, nga am sa daraja saraxe ci. Waaw, moo tax ñu lay wax ne sëñ Fàllu bi mu yoree otoom mu jaar ci yoon wi di dem, am ku ko seen rek daal di yëkkati loxoom, waaw, tàllal loxoom upp ko rek mu daal di taxaw. Ah, sëñ bi moom mu dugg, waaw, ndeysaan, mu daal di dugg ci biir, mu taxaw, mu koy yóbbaale. Mu ne ko ah waaw waay sëñ bi waay yóbbaale la fii, yóbbaale la fële. Mu ne ah waaw waaw, ci yoon wi de ku ci nekk, waaw, ku nekk ci yoon wi daal bu ñu ñëwee daañ la yóbbaale, xaw ma ku nekkul ci yoon wi nag. Waaw, loolu nag waxin la. Waaw, waxin la waaye dafa laaj déggin. Waaw, waxin la wante dafa laaj déggin. Ba tax na loolu yi tamit da ci am solo. Waaw, suñu maam Abdou Aziz Dabakh moom it wax nañ ne dafa am benn xale bu daan liggéey ca këram. Waaw, bu daan liggéey ca këram, Maanaa ñi ñuy tuddee mbindaan ñiy daan seen doole. Mu feebar nag, waaw, mu feebar, mu ñu toog ñaari fan gisuñu ko. Mu laajte, ñu ne ah, kooku kat dafa xaw a tawet, dafa xaw a tawat. Ndeysaan, mu sol aw dàllam, jël oto ba def cay teraanga, di laajte xale ba, di laajte xale ba, bu ñu ne ko xale bi fii la dëkk. Waaw, mu ñëw ne leen ana sama xale ba, ñu ne ko mi ngi nii. Ah, moom kat dafa xaw a tawat. Wante keroog bi ko bàyyee xale bi gisee, dafa lu rëy la, lu rëy la ci moom. Waaw, lu rëy la ci moom. Waaw, ndax dafa saraxe ca dara jaam. Waaw, ak ni mu toll, ngay seeti xale boo xamante ne daanaki atam yu néew la. Macha allah, baay ba sax la mu ko wax, ah, ñun ñi nga xam ne ñun ak yow bokkuñu diine. Waaw, ñun ak yow bokkuñu diine. Waaw, waaye ngay ñëw di seet si xale bii. Waaw, moo tax wàcce sa bopp, sarxe ci sa daraja, loo am solo la, loo am solo la. Moo tax ñoom nu nekk rek jàngale nañu ko. Waaw, nu nekk rek jàngale nañu ko. Waaw, Yàlla joxoon na leen daraja, wante nu nekk jàngale nañ ko ci seen daraja. Waaw, ngir rek anka ñiy ñëw ci seen gannaaw, bu ñu ñëwee war a mel ne ñoom. Waaw, waaye xam nga ne ki la fekk ci yoon wi yóbbaale la, kooku ëllëg si biir jotee bu ne dana la yóbbaale, nga gëm ko. Waaye ki la romb ci yoon wi ne la féf, mënoo koo sax jox loxo, kooku bu ëllëgee bu la dana la dugal aljanna. Loolu lu mat a seetaat la. Waaw, lu mat a seetaat la. Moo tax saraxe, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana la fegal 70 bunti ñaawteef moom saraxe. Waaw, 70 bunti ñaawteef saraxe dana la ko fegal. Waaw, moo tax saraxe lu am solo la, lu am doole la. Waaw, ba ca gën nag mooy boo dee joxe na nga joxe lu am njëriñ. Waaw, lu am njëriñ. Waaw, loo xamante ne la ngay joxe dana jëriñ ca këmu jëm. Waaw, la ngay joxe dana am njëriñ ca këmu jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyibatin. Waaw, na ngeen ragalal seen bopp safara, na ngeen ragalal seen bopp safara. Waaw, doonte da ngeen di saraxe sax xareetu tàndarma. Waaw, su ngeen amul xareetu tàndarma sax, na ngeen mën a wax boog wax ju rafet. Waaw, na ngeen wax wax ju rafet. Waaw, nga wax wax ju rafet, ñu fay la ca yoolub ku saraxe. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la maa naqasa maalun min sadaqatin, saraxe du wàññi alal. Waaw, du wàññi alal. Waaw, dindi ca joxe du ko wàññi, da ko yokk. Waaw, dindi ca joxe, waaw, da ngay yokk wante doo wàññeeku. Waaw, moo tax boo seetloo ñi nga xamee ñoo ëpp yërmande ci doomu aadama. Ñi gën a mën a joxe ñoo ëpp yërmande ci doomu aadama.
بما في
Te ñooñi tamit dangay gis ne seen am-am day yokk saa su nekk. Waaw, seen am-am day yokk saa su nekk. Te seen am-am ni muy yokkee saa su nekk, seeni martaba, seeni daraja noonu lay yokkee ca kaw saa su nekk.
ولم يك في الأخبار
Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
يطول
jullit bu nay, jullit bu nay yéefar bu tabe sax ko gën. Waaw, jullit bu nay yéefar bu tabe moo ko gën. Waaw, jullit bu nay yéefar bu tabe moo ko gën.
لحمل الركبتين.
Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man nahara saailan naharatuhul malaikatu yawmal qiyaamati. Képp kuy gëdd aji laajte ji ñëw ci yow laaj la, ah diw de nangam xanaa waaye yaa mën a laaj waay, gëdd ko. Nee na ëllëg yawmal xiyaam malaayka yi daañu la rëbb yawmal xiyaamati.
رمز وإشارة إلا أن أهل الخير، إلا
Waaw, kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax ci tabe. Waaw, looloo tax mu ne la tabe garab la goo xamante ne pànqaasam ya dañoo lëw ci kaw suuf, ma nga sax ca biir aljanna. Aktaanuha mutadalliya. Waaw, ay pànqaasam dañoo law wàcc ci kaw suuf. Waaw, képp ku jàpp ci cari tabe yooyu bàyyi woo ko, ëllëg biir aljanna rek la lay jëmee. Waaw, biir aljanna rek. Waaw, boo jàppee car yi te bàyyi woo ko, ëllëg biir aljanna ku dugg nga dugg, ku duggul nga dugg. Wante nay boo jàppee ci ay caramit te bàyyi woo ko, ëllëg ku dugg safara nga dugg safara, ku duggul safara nga dugg safara, wal iyaad billah. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-sadaqatu shay'un adimun. Waaw, saraxe mbir la moo xamante ne mu màgg la. Waaw, ñetti mbir yu màgg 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 mi ngi ci saraxe. Ñu laaj ko yaa rasulallah, yooyu moom mooy yan? Mu ne sadaqatun taraddul balaa. Waaw, maanaa dafay dàq balaa, musiba. Waaw, day dàq musiba. Waaw, wa tutawwilul umr, dafay guddal fan moom saraxe. Waaw, aji saraxe ji maanaa fanam day gudd. Waaw, loolu moo tax
فما من غائب إلا وآبكى.
saraxe li ci nekk ci xeetu ngëneel kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Kon nag nañ leen koy saxoo saa su nekk.
Nañ leen koy saxoo saa su nekk. Te saraxeet bokk na ci loo xamante ne maanaa dalay fegal gàtt fan. Waaw, dalay fegal gàtt fan. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko, ñu taxaw ci. Lépp loo xamee tere na ko itamit, ñu teg ko ci suuf. Moo tax sa alal lii nga ca am, lang ca lekk nga ca am, lang ca saraxe moom nga ca am, ndax loolu ëllëg moom moo lay fekk sa bàmmeel. Waaw, fa nga tëdd ëllëg moom moo la fay fekk. Kon nag ñu di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bu la kenn teree def lu baax, te boo dee def lu baax it bul tàggoo. Waaw, bu la kenn teree def lu baax, te boo dee def lu baax it bul tàggoo. Waaw, ndax lu baax la ngay def ëllëg sa digganteeg sa boroom la. Waaw, sa doom bum la teree def lu baax, sa jabar bum la teree def lu baax, sa àndandoo bum la teree def lu baax. Waaw, na la leer ne képp ku lay teree def lu baax rek, kooku du xarit, du àndandoo. Waaw, te bu dee doomit gënul ci yow, bu dee jabar soxna dëkkul soxna bi gën ci yow. Kon nag lu baax bu la ko kenn teree def. Waaw, ñu góorgóorlu ci ñun ñëpp, rawatina ci wàllu saraxe. Waaw, ñu góorgóorlu ci. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.